Fay.
Laaj tur bi nan la?
Seydina la, waaw.
Seydina, ñu am match ak ki nga xamante ne mooy contre Égypte. Sénégal ni ngi ni tey dem fi nga xamante ne tey mooy réew mi Égypte, war a ñu jongante ak Égypte. Gis nañ li nga xamante ne mooy match yi passé, Sénégal door ko par final. Lan Sénégal mën li mu fubal fii final bi, est-ce que baax na? Ndax bu ko fubalee tey ak Égypte, ndax dina am résultat yi normal? Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, dëgg la. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di wax ni tamit football tamit nekkul lu yomb. Da ngay gis surtout tamit Coupe d'Afrique, da nga koy jàppee ni moo Copa yem rek, équipe yëpp a nduróo lu ñuy football, te compétition bu difficile la. Xam nga, pour nga jël ko tamit day laaj entraînement bu baax, rigueur, nga nekk joueur bu compétitif. Xam nga, loolu la rek. Mais Sénégal moom, ñun moom bettu ñu woon, ndax gis nañ fu mu jógee ak fu mu yegg. Ndax premier tour yi gis nañ lu mu football baaxu, ñii naan matu ñoo. Waaw, yaa ma gën a xam. Mu génn deuxième tour def lu gën a baax lool noonu, di dem ba football Égypte final. Te boo xoolee Égypte tam, ñu ñoo ko gën a baaxle parcours. Moom par série série la gagné ba dem ba final, te ñu dañoo tegle match yëpp bañ génnee dóor ay 2 3 ba yegg final. Ñu football moom match bu métti, ñu gagné ko par série. Waaw, dañ koy sante Yàlla rek. Te tamit luñ doon ñaan la ñun ñëpp, rêve sénégalais yi la woon yëpp, ndax yàgg nañ xaar coupe bi mu ñëw demee noonu. Kon suñ contentement la ñun ñëpp. Dañuy ñaan tamit comme Yàlla may nañu ndam si final bii tamit, coupe du monde tamit ñëpp a ko soxla rek. Dañuy ñaan Yàlla may ñu ndam, ñu qualifié coupe du monde, waaw, ba yegg fu ñu bëgg a yegg.
Match tey bi, Sénégal lan la war a football ak Égypte?
Waaw, comme nu mu fubalee final bi rek, fubalee ko ak xel, xam ni tamit lii final la rek. Certes aller retour la, mais na ko fubalee ak waaw, mental rek, ñëw def fulla ak jom. Xam ni ñun ñu moom sénégalais loolu la ñu xamee, fulla, fayda ak jom, te bañ a yàqamti dara. Xam ne Égypte tamit final tamit retour, maanaam aller boo gis am na retour, te Égypte tamit bëggul ku ko dóor ñaar yoon. Bu ñëwee tey dina wane tamit fulla ak fayda, mais ñun tam nañ ko wan ni ñun ñoo ko gën a bëgg rek, ndax coupe du monde moom ñëpp a fa bëgg a dem. Te surtout maanaam buñ gagné wu, pertement lay doon si ñun ak luñ liggéey si coupe d'Afrique bi yëpp ak fi ñu toll fii nii. Faa ñu qualifié coupe du monde, ñëpp bàyyi ñu xel, d'accord.
Sa tey sa njort, ñaata bii la nga yaakaar ne Sénégal war na ko mën a dugal tey ci kaw Égypte?
Non, dina métti moom, ndax booy bu ñu xoolee ba si biir dina boo méttuwul dina raw ni final bi. Waaw, ndax match bi dina métti torop, ndax Égypte, comme li ma wax rek, bëggul ku ko dóor ñaar yoon, ndax ñu dóor la final nga ñëw fii ñu dóoraal la tamit day métti. Kon feene faa mu gérer, te surtout tam dëkkam la, à domicile la. Loo tax ma ne Sénégal naka gérer nànk-nànk rek, bu mu yàqamti dara, aller retour la, na gérer fii, retour ñëw Sénégal gagné.
Waaw, di nuyu Sénégal yëpp, di ñaan aussi population bi yëpp ñu nekk ci ginnaaw équipe bi, ñu supporter, ñu xam ni bu Sénégal gagné, ñun ñëpp la gagneel. Et puis match bi tamit ñu xam ne du yomb, parce que ñoo leen fekk seen dëkk, football nañ final Coupe d'Afrique, ñu gagné leen par série, mais nag ñëpp gisoon nañ ni match bi demee. Bon, may ñaan Aliou Cissé tamit, équipe buy gagné kenn du ko changé. Waaw, ñu taxaw déglu leen, comme ñoom ñoo soxla, ñun soxla nañ, mais ñoom ñoo ñu gën a soxla fi mu nekk. Ñu taxaw déglu leen, lu ñu indi rek ñu fekk si leen ci loolu. Waaw, incha Allah, waaw.
Boo gisee ci li nga xamante ne mooy match bi passé, est-ce que li Aliou Cissé tegoon loolu baax na pour mu indiwaat ko tey?
Waaw, Aliou Cissé, man li mu tegoon baax na pour man. Waaw, ñëpp bokk ñu xalaat nag, mais man li mu tegoon baax na pour man, parce que boo xoolee CAN bii ñu génn, équipe bi daf doon monter en puissance rek, comme avion buy décoller. Parce que premier match yi ñëpp dañ doon wax naan Sénégal li muy football baaxul, Sénégal li muy football baaxul. Mu génn deuxième tour di wane beneen visage, gars yi di gën a gis, gars yi ñuy dem ba egsi foofu, ba egsi final, ñu gis li mu football, ñu football lu rëy, lépp loo nga xam ni daaw ñu fa sax séntu Sénégal, keroog gis nañ ko ci final bi. Waaw, gis nañ football bu rafet, bu jaar yoon, macha Allah. Kon donc amul lu ñuy changé, incha Allah bu soobee bu ñu ko defee Yàlla dinañu defal ndam.
Surtout mel ne ku fippu, parce que boo xoolee seen communication ba ci seen gardien bi nga xamante mooy Gabar, mu ngi expliqué que ni que match bii nii ñoom dañuy éliminer Sénégal pour ñoom ñu qualifier.
Waaw, xam nga ñoom loolu lañ mën a wax, bataille psychologique la, parce que maa ngi dégg sax El Hadj Diouf mi ngi tontu Ahmed Assane ci benn kii bi démb ci TikTok bi. Bon, loolu la, bataille psychologique la, il faut que ñoom loolu lañ mën a wax, waaw, pour déstabiliser équipe bi, déstabiliser. Mais nag joueurs ay professionnels lañ, booy yi ñoom dunduñu loolu.
Te puis fi mu nekk booy sans pression la ñuy demee. Waaw, li ñu manqué woon am nañ ko, jël nañ Coupe d'Afrique. Fi mu nekk amatuñ lu ñuy ragal. Waaw, dañuy fubal ak seen xel, gagné Égypte, qualifié Coupe du monde, incha Allah. Waaw, bu soobee Yàlla.
État du Sénégal, yan matuwaay la war a jël retour Égypte bi mu war a def biir Sénégal si stade bu bees bi ñu di ko inauguré ak match boobu diggante Sénégal Égypte?
Waaw, état du Sénégal, man li ma leen di ñaan rek mooy lenn: stade bi tant de place la, bu nekkee 50 000 places, bu ñuy defar ay billets, bu ñu defar lu ëpp 50 000 places, parce que defar billet yoo nga xam ne moo ëpp nombre de places yi, nga gis ku jënd billet ba pare dem stade, ñu naan laan stade bi fees na ak affaire. Loolu mooy indi xeex yi, parce que doo jënd sa billet dem ba stade, ñu lay naan stade bi fees na, ngeen di xeex foofu. Parce que ñun keroog ci ouverture bi rek amul lu ñu dajul foofu ci ouverture stade bi. Bon, ba bi ñuy dugg presque 19 heures jot na, te boobu ñu ngi woon ak suñuy billet. Bon, donc loolu daal la ñuy éviter, ñu teg affaire yi ci yoon. Ñi nga xam ne ñoo yor billet yi tamit, buñ jël billet yi jox ko trafiquants yi pour trafiquants yi génn di gën a seeral billet yi. Nan jël billet yi ñu yombal ko, ñëpp jot ci, ñu dem seetaan yi, supporter équipe bi mu jeex. Waaw, ñu Yàlla dimbali ñu, defal ñu ndam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, loolu laa am lu may wax. Waaw, incha Allah, waaw.